Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Naa bëgg nga ni ma ñëw.
Waa jànk, jànk tiitu.
Tiit? Ah. Yow kii ñëw démb. Sañ na fee bañ a bàyyi dara tey. Ah, démb daa def ba ñu indil ku ndaw.
Boutique am de, macha Allah. Am na jom daal.
Am jom.
Te daa mel ni moom moom bitig bi de.
Mu ko moom, xanaa déggoo li ma la wax. Kii.
Ak ay tissu yu bari, macha Allah.
Imagine toi, ma bëggoon jënd tissu. Bëgg a jëndal suñu waa kër.
Waaw.
Ñoo teggil ñu loolu lépp.
Yow koy da ngay sant Yàlla doon te la nga santoon.
Damaa kontaan.
Jànk, daa mel ni yoon baa ngi leer de. Dëgg neexul.
Xaalis.
Xaalis nu doon yow.
Fàtte nga partage.
Mu ndox doo fekkee sa dëju maam. Wuy ma, bugguma benn bruit. Fekk ma ci néeg ba nag, yàq nga waxtaan bi.
Xam nga mankaan nga. Xaalis dalaa yóbbu yow foofu ku kenn xamul. Fii nga may fekk, maa la gën a sonn fuuf. Dem ma nit.
Allo, sama waaj.
Namm naa la de.
Ci sama waaj, kontaan naa de.
Ah yee, kontaan nga.
Waaw, ñëw nañ léegi sama boutique, jox naa leen ay tissu ak ku si nekk jox naa ko 200 000. Waaw. Non, yow ponkal nga, yow ngand nga, ci sama waaj. Non, fa laay ñëw dem nii nag, fa laay ñëw dem nii. Ak ko ñu daje fa. Ok, amul problème. Ah, foog ma dem naani kaani yow tamit.
Man xam naa ni yow doo ko tuuti, yow ndaanaan nga.
Waaw. Ok, ok. Waaw, dama ko bëgg jaar vite fait après dellu port. Sama conteneur bi ñëw te xam nga ak tabaski bi. Tissu yi yegg si na. Oui, yegg si na. Waaw, war naa ko dajeeg transitaire bi ay 16 heures. Mais damay jaar fële d'abord. Dama bëgg xooli booy ñu coxotaan ma, ma daal doo ko yokk fële yow tamit. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ak doole bu bari. Waaw.
Non, di nga ma fa fekk, di nga ma fa fekk. Ndax fa laay nekk nii di waaj a dem. Waaw, ok, léegi.
Waa jànk, moom ba tey lay ñëw.
Xam naa léegi mu ñëw.
Xanaa bu ñëwee dina def différence.
Différence?
Ah.
Ndax xam nga li ngay wax. Ni nga jógee fa ci suba, mu jox la ay tissu ak ku nekk 200 000 francs, ngay xalaataa mu jox la, moom kay daf ñuy seet si rek.
Ah, ba ci loolu day dara, loolu dara de.
Rek leer baa doola la.
Wuy ma, bu ci bëggee génn xam naa nañu def. Moom Moussa mu teg dégg.
Idée la de.
Ah, ñu pàccoo.
Xaaral ma woo ko.
Jéem koo woo.
Waaw, loolu de idée la.
Ñoo toj fii.
Ma ko ci idée la de, xaaral ma woo.
Lu ñoom bokk ko kook moom.
Xaaral ma woo ko.
Woo ko léegi. Moussa Mbaye rek. Moussa Mbaye rek ñu ci mën a génne instant.
Allo, waa kii du sama géwël? Ah cum, namm naa la de, namm naa la nag, bul xuloo. Yoo xam nga ne keroog bu mu fa demee woon la rek, j'étais hors de moi. Mais wuy ma, ñëwal ci kër gi. Waaw, maa lay xaar. Waaw, ok. Nee na moo ngi ñëw de.
Kay Moussa Mbaye moom wóor naa ko ci.
Tey sant de dama naroon àq.
Ah, ñi ko def keroog dafa ñaaw na.
Ma dagg wax ji. Moussa Mbaye, maa la woolu woon, yaa may dégg? Dafa am sama benn mbaraam bu fii ñëw, monsieur Ndiaye la tudd. Bul dof, dama bëgg bu ñëwee na yëngu, dama la xamee woon rek pour mu génnee xaalis. Yaa ngi dégg? Tey suba dañ faa dem mu jox ñu ay tissu te mënatul koo ñaan. Dafiy ñëw, bu fi ñëwee nag yëngalal aras mu jox la xaalis, mais bul dof. Boo paree dañuy séddoo.
Jërëjëf.
Yaa may dégg?
Jërëjëf. Man sax xawoon naa sax fas sama kanam, waaye dinaa ko jéem fecc.
Looy ñàngal?
Parce que keroog dama ñëw sa kër nga dàq ma. Dama ne woon dama lay bàyyi trop tout 31 000, mais dama ne ginnaaw nag demee na nii.
Moussa Mbaye.
Waaw.
Xamoo ku nekk hors de moom daal, yow xamoo ku nekkul.
Ah, da ngaa mën ay Da ngaa ñàkkoon ay or.
Waaw, moo taxoon ma metti. Waaw, damaa ñàkkoon ay or.
Waaw, maa ngi jégalu ci jégalu yu bari yi. Léegi bu loolu weesoo, nga ne waa ji mu tudd?
Monsieur Ndiaye.
Monsieur Ndiaye. Ndiaye la sant.
Ndiaye la sant.
Léegi nga ne Ñaata?
ko monsieur Ndiaye rek. Tàggal ko ay maamam.
Nga ne su ma mayee, par exemple, su ma mayee 50 000, kon ñaata laay am?
Yow. Ah, nga am 20 000 rek.
20 000. Waaw, yokkal sa loxo lu tuuti nag.
Naa ko def 25 000, 50 50. Xam nga sama nit Te dama laa bëgg.
Sama nit.
Li ma la defoon keroog laay fayee.
Ah waaw, loolu neex na. Te yow gis nga, xam nga leen, yow jaral nga ma yow. Yi ëllëg yëbal xeeb Yàlla jël ma tabal ma safara. Yow jaral nga ko góor gu ne. Ndax da ngaa mool.
Moussa Mbaye, demal ci néegu gan ya nga toog.
Waaw, mais mënoon nga ma di maraan nag.
Dinaa la woo. Bu ñëwee nag ma woo la.
Mënoon nga ma di maraan waay.
Fay nga facture.
Facture ndox bi ñu benn yoon kër.
Waaw. Mu toog di leen defaat bàyyi ngeen nañu coupé.
Wooy yow. Bu ñu fayulee suba dañu ko fay.
Ko fay léegi.
Délai bi.
Incha Allah.
Pourtant tey mënoon nañ ko fayaale.
Les filles.
Ah, Dave la.
Comment vous allez?
Lu bon.
Naka mu?
Nice ni nekkaat nii quoi.
Amu naa la.
Cool.
Sa tuba ji sew na Dave.
Yow bay Dave.
Toogaay bi jekk na.
Boo gis ni de.
Toog ñàkk luñ def.
Génnoon rek.
Ñàkk lu ngeen def.
Sonn.
Lan ngeen def bay sonn?
Ñoo génnoon, dañoo demoon fële.
Ah, mujj ngeen gis waa ji?
Gis nañ ko. Waaw.
Lu ngeen fa jële?
Non, ay tissu lañ jox rek. Tissu rafet sax.
Tissu rek la leen jox.
Sañsee tabaski moom ñoo fi ñu.
Tissu rek la leen jox.
Ah waaw, tissu rek.
Daf ñu bëggoon jox xaalis bi, mais tissu yi cher. Ñu ne ko grave.
Waaw, am tamit àddina xel tamit. It mënu laa jox tam tissu.
Mais mi ngi ñëw kay peut-être. Peut-être bu génne.
Ok, super.
Sonn na.
Sama tàng na.
Jërëjëf. Daa dafay naaj naaj. Boo ko dindi yaa ngi ci biir kay. Da yokk tàngoor.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Boss Bango.
Waaw, mais ci loo nekk?
Nice.
Kon yegg si jiitu nga ma.
Waaw, gis nga jiitu
Naka waa Chéri Coco, na ngeen def? Comment tu vas? Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaa yoon bi sànq xatul rek?
Non, xatul. Ça va.
Ça va, ma chérie?
Ça va.
Naka mu?
Yaa ngi cool.
Yaa ngi toog?
Ça va.
Sa parfum neex na.
Merci beaucoup.
Ça va, nii nga def?
Waaw.
Sànq yoon bi ba météo rek?
Non, sonn ñu noonu.
Fii moom suñu fële dafa xat quoi.
Ah, dafa xat.
Waa période tabaski bi.
Loolu la.
Day xat loolu quoi.
Mais yaa ngi cool baax.
Ça va.
Ni nga def?
Ça va, ñu ngi.
Seen couleur marié wu na de.
Ah, dégg nga.
Bëgg naa de.
Ah.
Macha Allah. Ça va, alhamdulilah.
Waaw, mais.
Indi leen lu sedd mu naan, indi leen ko lu sedd.
Voilà.
Waaw,
Mais yow jël see ko sa tissu ba léegi.
Non, damay ñëw. Nga def saa yi.
Bisous quoi, mais damay ñëw incha Allah.
Bu ko yaa ngi ñëw ñëw.
Non, damay ñëw ñëw.
Jël ko ma yóbbu la ci sama kër mu defal la ñett ab yu baax gis ma jox.
Waaw. Jël ci baax quoi.
Ma jox ko Isma, ma jox ko laay, ma dagal la loolu quoi.
Gis nga. Mais naka fii nag?
Mu ngi nii tàng. Tàng nga de.
Waaw, mais gaaw, mais c'est normal, mais bu tawee rek mu jeex. Tàngoor bi moom bu tawee rek mu jeex quoi. Oui.
Mais yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ça va, oui.
Ba sonn ci yoon bi?
Ça va, non, pas du tout, xam nga lu mel.
Gaale baa ngi ah.
Oui, comme ça, hein. Macha Allah quoi.
Tàng de.
Oui.
Kontaan nañ ci yow de.
Maa ngi gën a kontaan. Maa ngi gën a kontaan.
Noonu la ci bañ a fekk.
Bon, yéen a baax rek.
Incha Allah. Tabaski moom xam naa bu ñu fëlee rek. Man de ma ñawloo yow lañ njëkk a seet si de.
Dëgg dëgg, maa leen di xaar avec plaisir. Avec plaisir. Xam nga xar foog mu ñëw. Oui.
Instant yii mooy
Xar day ñëw, buum day ñëw.
Déedéet.
Paaka sa day ñëw.
Lan?
Waaw.
Eh, ñu doon mën kuy saaga de.
Bon.
Donc sax si sot la bokk.
Te xeex la tamit.
Lan?
Non, sama waa ji.
De.
Ndaanaan la.
Bàyyi nga ne Moussa Ndiaye laa bëgg.
Waaw.
Yow koo rek. Yaa di punkal.
Moussa Ndiaye daa laay ko am jom.
Koo xam ne dégg
Waaw, mais noonu. Affaire moom. Live and direct la rek. En direct lay doon.
Billaahi.
Oui, tey moom dafa tàng quoi.
Tey moom waroo yëg tàngoor moom.
Dama ni salaamaaleykum. Gan ñëw na, nee nañ ko bisimilah. Salaamaaleykum. Gan ñëw na, nee nañ ko bisimilah. Salaamaaleykum. Gan ñëw na, nee nañ ko bisimilah. Ah, xarit na naa leen de.
Ñoo la raw.
Bàyyi na nga am jàmm.
Sant Yàlla.
Barke rabbal alamin. Jaay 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 baay baay baay. Neen dafa coon. Billaay Njaay ngoog Njaay. Dama yokk santul Njaay doo ko. Maa la wax. Ku keneen ku ci gis sa bopp nga jéggal ma. Waaye dama xam ne ku dul leneen lu dul Njaay, man sax jaay naa sama sant, sant sama bopp Njaay. Xanaa damaa sant Njaay. Sénégal Njaay, Alburi Njaay, Lat Joor sax Njaay la sant. Gaa yi koy dàkk Lat Joor, waaye ku ne xam ne ne Njaay la sant.
Dëgg du neex.
Ah, ceeb dégg nii baax na, lépp ku ne lay rek. Dégg yow Njaay, dama ni yow yaay guerrier, yaay guerrier, yaay guerrier.
Waaw.
Yaay ñetti gaynde puudar bukki rosa jasi. Ay Njaay, Njaay bandi Njaay.
Moussa Ndiaye.
Dama ni Njaay. Ah, Njaay moom. Barke dama laa Waaw, man ma sant Njaay.
Njaay nga sant.
Moussa Njaay laa tudd. Ku ne xam na ma ci dëkk bi. Xanaa dégg Moussa Ndiaye. Comme mii ko Moussa Ndiaye. Maa sant Ndiaye. Léegi ko moom xanaa du man rek may nax.
Yaay yooyu dama.
Fukk la de.
Dama.
20.
Ma xaalis.
Ay Ndiaye ngoog, Ndiaye yaa am jom.
Ndiaye DG.
Ndiaye DG. Barke DG moo nam ci wolof. Billaay DG ah kilifa bi ko yow romb kilifa. Kilifa bu amoon beneen kilifa bu ñu naan kilifa ma la mooy Ndiaye. Barke na balaa kenn lii la nii am. Lii la war a gis sax. Li xaw ma ko xaar bëri bi nii rek.
Ah, lay Moussa Ndiaye du ma rey.
Tey ma dekk fecc boo xam ne gaa dañoo jot ndax te xew.
Ndiaye.
Cat kum kum cat kum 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 rek.
Mooy.
Rek.
Xam naa ne de ba tey.
Waaw waaw.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.